Salaamaaleykum. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp ku fi teew, bàyyi sa lépp ñëw ci conférence de presse bi nga xam ni c'est une première pour El Hadj Keita. Di nuyu suñu njiitu réew, le président Macky Sall, di nuyu kilifa diine yëpp, ñaan Yàlla ñu yàgg fi, di nuyu kilifa aada yëpp, di kontaan ci seen teewaay. Waaw, di nuyu nag ñi nga xam ni ñoom laa àndal ci liggéey bi, muy Mame Cheikh Mbaye Jiri Ngoné. Ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax, parce que c'est pas évident nga gis ndaw muy liggéey, nga ñëw xam li ko manqué. Mame Cheikh dafa mel ni daf ma doon jàng, dafa mel ni dafa toog fu sori di suivre El Hadj Keita, mu xool li ma manqué, mu ñëw indil ma ko ba pare, indil ma ko sama koñ, indil ma sono, indil ma studio, ne ma liggéeyal, liggéey rek laa la sant. Ku la defal loolu, yow lan nga war a def? Ah, liggéey rek. Kon incha Allah dinaa ko gunge ci yoon bi, liggéey ak moom. Waaw, loolu laa doon nuyoo, di kontaan ci presse bi yëpp. Képp ku fi teew rek, jox naa la loxo. Merci beaucoup. Waaw, léegi nag balaa ñoo dem ci question yi, dafa am loo xam ni faw ñu wax ko, muy El Hadj Keita. Ku ko xam-xam ni musique rek la xam. Man ba ma nekkee xale ba léegi ci musique lay dund, ci musique laa nekk, ci musique lañ ma xamee. Daanaka sax dama daan bàyyi yu bari ndax musique. Su ma bàyyee jàng sax, musique moo tax. Kon moo tax ah man ku ma dimbali ci musique rek yaa ma moom, parce que amul lu musique. Te Mame Cheikh bu mu ñëwee nag, teg na ay programme am. Am naa fulla goo xam ni Mame Cheikh bu ma dugaloon ci leneen du ma ci dugg, déedéet, ndax man musique rek laa bëgg. Mais ba mu ñëwee, musique la ma indil, ci musique lay dox, musique laa xam, moom rek laa xam, moom lañ ma xamee, ci loolu la ma indil. Moo tax incha Allah ñu ngi wàcc ak waa Jeri Ngoné, signé naa ak ñoom. Li waral conférence de presse bi, ñu bari dañuy defe ne ah ay jàdd wiiri la wala ay détails. Déedéet, El Hadj Keita liñ ma xamewul woon démb du ma bàyyi ba tey di ko def, déedéet. Ah, dama signé ak Mame Cheikh Mbaye pour jëm ca kanam, parce que ñu bari gëj nañ dégg El Hadj Keita ci programme yi, ci soirée yi, ci lépp. Moom tamit ñëw na indil ma sono, ne ma chaque mois di nga jouer, wala bu la neexee chaque semaine di nga jouer. Yow waxal lan la leena laa la sant: nelawal, répéter, nelawal, répéter, nelawal, répéter. Kon instant yi nag ñuy waajal nag bés yu mag yu bari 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 bari. Du benn bés, du ñaari bés, du ñetti bés, lu yàgg la, parce que carrière dafa gudd. Carrière musique dafa gudd, lu yàgg la, te dafa laaj patience. Te ñun Yàlla def na am nañu patience, ndax boobu ba léegi ñi ngi xaar. Ah, ci loolu la ñu nekk. Kon Mame Cheikh, tàccul leen ma Mame Cheikh Mbaye waay, tàccul leen ma, ndax xale la de, du mag, xale bu ndaw la. Mënoon na jël ay millions dem toog France boobu mu dëkk, Nantes boobu mu dëkk, di ko lekk moom njabootu, mais deful loolu, deful loolu. Dafa ñëw. Te li gën a garaaw, li gën a garaaw moo tax musique dafa garaaw. Sama kër maam bi nga xam ni foofu lañ ma ngéntee, man ak Soriba Kouyaté, sunu kër maam bi nga xam ne foofu lañ ñu ngéntee, foofu mooy léegi bureau bi. Loolu doyul waar, loolu baatin la. Foofu la jël def fa bureau bi, def fa studio bi, def fa sono yi, def fa lépp. Te am na leneen lu muy liggéey lu dul loolu.
Mame Cheikh, yàlla na nga fi yàgg. Man El Hadj Keita pare naa pour liggéey, ndax ci liggéey nga ma woo. Waaw, man nag ñu bari buñ ma gisee tey nii pour may wax dina xaw a yéem. Man way rek laa xam, mënuma wax noonu la demee. Mais tey nag comme presse bi ñëw na, foog ñu waxtaan ak presse bi. Ay ci léegi nag posé leen question yi ñu tontu foofu toj. Waaw, merci ci question bi. Premier bi lan nga wax? Premier bi maa xam la sa question yi bari la nga boole moom bari. Premier bi da nga ne concert yi ak bagage yi, événement yi nag ñu ngi ñëw. Loolu sama ménagère Biram moo koy dox. Man moom répéter wayal la ma sant. Waaw, pour Biram la. Waaw, ok, Biram loolu dina ci tontu. Léegi beneen bi nga ne 31 concert bi. El Hadj Keita yàgg naa concert biir Medina, te Sidi tamit yàgg naa concert biir Medina, te musuma concert. Sidi c'est mon frère, c'est mon frère, war na ñëw Medina, am na fa ay fans, war na ñëw Medina concert. Mais ñun teg nañu suñu programme bu yàgg ak Mame Cheikh Mbaye, parce que man bu ma njëkkee ñëw ci Jiri Ngoone tak on a attaqué, programme nañu suñu événement. De presse bi sax defoon nañ ko bu yàgg, programme nañ ko bu yàgg teeru bi, mais dañu changé waat affiche bi parce que duñu woo dañu teer bi dafa xat, mënuñu ko jël. Mame Cheikh lijjanti Baaramundi. Man sikkim laa gëstoo ma yóbbaale. Sama producteur moo may tegal sama conducteur, sama carrière, ne ma defal li ma def lii, woyal lañ ma sant. Kon incha Allah concert boobu tamit dañ ko yàgg di maye waa Médina, te boobu ba léegi def ñu dara biir Médina, moo tax ñu maye concert bi le 31 octobre incha Allah. Waaw, ay dina fees ak du fees moom, ay fees moom yàllaa ko yor. Merci.
Mu doon label bu am doole, macha Allah. Te label bi gis nañ ay jeunes ñoo ci nekk, te fu ay jeunes daje rek day mel ne ay kuy fuñ daje, concurrence bi daf fay bëri. Est-ce que yow pare nga pour concurrence bi nga xam ne moo am foofu? Beneen bi tamit, waa label bi laa koy poser question. Tey dañuy gis tey waa Subatel ngemb ki nga xam ne mooy Sidi Diop, mu topp Wally comme tibb tànk. Est-ce que du El Hadj Keita ngeen di préparer tamit pour mu dox ci tànk yooyu? Merci.
Merci. Xam naa ni bi nga wax pour label bi, dañuy jox Moustapha mu tontu, su paree El Hadj tontu bi si des.
Ok, loolu question boobu, je pense que réponse dafay simple. Déjà man daf may wax la mooy tibb tànk, parce que man, pour man, affaire bi dañuy liggéey rek quoi. Xam nga, aujourd'hui on est dans un monde boo xam ne cette concurrence, bu dee c'est une concurrence dañ ko mën a woowee, il faut que ñun ñu jàpp ne on est dans le monde du showbiz. Loolu c'est des choses qui existent partout. Amul fooy dem dans le monde te des artistes yoo xam ne dañ nekk si yoon duñu xëccoo. Xëccoo boobu ñuy xëccoo dafa war a nekk rek xëccoo bu seen ba mu jar ñu yàqante der, ba mu yàgg ñu saaxante, parce que ay frères lañu. Aujourd'hui tey mun nañ nekk dans un moment de di ut loo xam ne kenn ku nekk da nga ko soxla, mu indi ay coow, mais suba kenn ku nekk damay nekk ci leneen. Kon ñun ñii di wax ak yow, ñun duñu ay xale ci milieu bi. Dund nañ Youssou Ndour, Omar, dañ ko dund, ñun dañ ko dund suñu jamono wala woon, dañ ci doon wax werante ak suñu ay. Tey anamu, c'est derrière nous. Te keneen ak keneen am na fi, amul turu artiste yu ñuy dendalee. Loolu dafa yàgg, du loo xam ne ay problème la. Xam la moo am solo, qu'ils fassent ce qu'ils ont à faire, muy way comme ni mu ko waxee, way mooy liggéeyam. Na fexe ba aujourd'hui en tant que artiste dafa am ñu topp ci ginnaaw bëgg ko te yàlla tax, bu mu leen rusloo. De la même manière que beneen artiste bu mu mënti nekk, mission bi ñu am ñoom mooy ñu fexe ba sigil seen bopp, sigil seen ay fans, sigil un peu le peuple sénégalais. Parce que gis nga lu ñu fi mënti def, y a que le Sénégal qui gagne. Parce que aujourd'hui c'est de très beaux titres qui vont, bu ñu xëccoowee titres yi deex yi day gën a bëri, clip yu rafet yi day gën a bëri, marché bi day open, ñun ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw dañuy gën a mën a liggéey. Donc man, pour man, y a rien, rien de calculé. Ñun nekkuñu ci loolu. Je pense que ñun ñoo mag loolu, parce que loolu jiitu na ñun, ñun miin nañ loolu. Du loo xam ne bu doon ay producteurs yu ndaw lañ di doog a dugg ci musique sax, waaw, mais ñun ak ku fi nekk si ñun ñi nga xam ne ñoo jiite, def nañ minimum ay 25 ans de carrière. Je pense que tey du ñu topp benn El Hadj nga xam ne suñu rakk rakkaat la nekk fi naan dañ koy xëcc ci ay xëccoo. Donc ñun nekkuñu ci loolu. Peut-être que date yi dafa tombé, te ñun bi ñuy ñëw di signer ak El Hadj, date bi fi lañ ko fekk. Déjà loolu rek ñun ñu ngi ciy wax suñu label di ci wax lu nekk, date bi ñun fi lañ ko fekk. El Hadj, date bi, n'est-ce pas, jàppoon ngeen ko. Donc ñun bi ñuy ñëw di wax ak ñoom, date bi fi lañ koy fekk. Donc li ci des nag, ñun dañuy liggéey.
Bu ñu waree def benn affaire, dañ koy def. El Hadj fii nii muy ñëw nii, nekkul daf fiy jouer. El Hadj fii daf fiy jouer, donc c'est normal ñu am relation boo xam ne ak kii. Bu ñu waree def conférence de presse, mais fi ñu am relation, kooku la ñuy woo. Donc ñun waa Baramundi la ñu am relation parce que El Hadj dafa ñëw di jouer. Donc et après Yàlla def na kooku tamit comprendre teeru bi dañ fa war def événement bu rëy pour El Hadj Keita. Ñu essayé woon ko foofu, déggoo woon ci, mais mu am ay contraintes d'espace parce que Covid bi aussi, hôtel yi dafa xaw a sélecté. Gayen bi expliqué ñu dernière minute, ñu déplacé ko, indi ko fii, mais la conférence de presse était prévue aussi depuis. Donc information bu ñu joxee leen ko noonu, ngeen xam ne noonu la demee. Après li ci gars yi di wax, loolu ñu dañ koy gérer parce que ñun ñoo mag loolu. Merci. Donc pour beneen question bu bàyyi El Hadj mu tontu.
Waaw, pour beneen question bi mu ne concurrence, ku xam El Hadj Keita xam ni man musuma dund concurrence, doxuma ci ay concurrence, dunduma loolu. Man liggéey laa gëm, musique laa gëm, musique laa am, musique laay def. Sama booy xam nañu ni dunduma concurrence. Déggoo sànq wax naa ko ci biir wax, xam naa ki doon poser question dégguma. Nee naa maam Cheikh Mbaye am naa fulla goo xam ni duma def loolu lu ma bëggut a def, waaye mooy sama producteur. Xam naa ne ñëwul pour gaañ ma, dafa ñëw pour yóbbu ma fu sori. Damay ànd ak moom ba fu mu yem neex. Waaw, merci beaucoup. Waaw, merci beaucoup. Du man maay jël décision nag, sama producteur mooy jël décision. Et puis je le redis, hein, Sidi c'est mon frère, c'est mon frère, mais booy dugg ci kër da ngay fëgg ñu ibbil la. Man su may dem Géejawaay wala bu may dem feneen, damay woo Sidi ne ko: "Sidi mon frère, maa ngi nii di ñëw Géejawaay", parce que loolu la. Dégg nga ma, tontu naa la sa question, merci.
À toute l'assistance. Tout d'abord, di la jaajëfal El Hadj. Balaa question, juste un petit témoignage. Mu nekk un gars très disponible, un Baye Fall. Il y a de cela quelques mois, on a fait benn interview, mais machallah, respect à toi. Question bi day jëm ci sa collaboration bi nga xam ne c'est officiel aujourd'hui ak TN Prod. Est-ce que mën nañ xaar tout d'abord benn album? Gars yu bari ñu ngi naan à quand l'album d'El Hadj Keita, ça soit au niveau national ou international? Gars yi xam ñi ngi xaar sa album parce que tu as le potentiel. Deuxième question, date bi fixé nañ ko, ñu bëri ñu ngi doon wax ay coups bas la par rapport ak Subatel Musique, mais j'espère que leeral nga ko. Te y a de cela quelques mois si ñu interview, leeral nga ci yu bëree bëri ba wax que ne carrément mën nañ xaar sa featuring ak Sidi Diop. Est-ce que ba tey yaa ngi ci position boobu si collaboration bi? Mën nañ xaar d'ici quelque temps ngeen ànd yow ak Sidi ngeen def lu nice, parce que après tout vous êtes les frères et puis c'est la musique sénégalaise qui gagne. Ak tamit le jour J, les tickets, am na ñu doon wax ne day gratuit parce que dañu doon sous-entendre que da ngay ñëw pour concurrencer ñële. Est-ce que mën ngeen dëkk ci tickets yi ak tamit ci lieu bi, fan lay doon exactement, comme ñeneen nee nañ stade Iba Mar lañ koy def? Merci beaucoup.
Merci Ndoye Lébu, kàddu yi rafet na.
Waaw, merci Ndoye Lébu leeral. Ñun nag yàgg nañu def concert ci rue 6 bi, fi ñu ko daan defee fa lañ koy defee waat, te gratuite la. Concert bi sax du pour jeunes yi, concert bi pour sunu maire yi la, parce que maire yi toog ci yi toog seen balcon yi ñoo ma daan wax: "El Hadj Keita, xanaa xamoo saa yuy jouer rue 6 da ngay dundalaat koñ bi." Maire yi toog seen balcon yi ñoo moom concert, mais du jeunes yi. Jeunes yi bu ma leen di woo ci boîte de nuit laa leen di woo, noonu la demee. Moo tax loolu yàgg nañ ko gis ci àdduna. Tombee waral ay gaaf. Ñu bari nag xamuñu ni tombee waral ay gaaf, dañ koy gisee neneen, mais ku xam El Hadj Keita xam ni bil ixsaniya damay rafetal sama carrière bi, dama koy rafetal, du ma ko mës a ñaawal. Waaw, merci, jaajëf. Aha, mais bien sûr ñun featuring ak artistes yi yëpp def naa ko ak Tarba Mbaye, dinaa ko def ak Sidi Bass Thioung, ñëpp samay frère lañ. Man musique laay dund, dunduma concurrence, dunduma. Man musique laa gëm, man je fais de la musique. Ku may xaar ci concurrence yaa ngi tardel sa bopp, parce que dund bàyyiwuma sax xel loolu. Mais dama nekk ci liggéey boo xam ni musique moom, ku ragal coow bul ci dugg, ku ragal coow bul ci dugg, ku ragal ay saaga bul ci dugg, parce que dafa àndoo ak loolu, àndoog wax ju sew, ànd ak la loo def Ñu ne lii lii moo tax nga def ko. Loo def, ñu ne kële moo tax nga def ko. Musique moo mel noonu. Mais yow doo koy gumba taxlu liggéey sa liggéey. Je vis que de la musique. Man musique lay dund, man El Hadj Keita. Merci.
Affaire heure bu ma ko tiimee te yor micro, loolu mënu ci ñàkk avant question yi di ñëw, muy El Hadj Keita, l'enfant chéri de la Médina, le Neymar de la musique sénégalaise, l'homme à la voix exceptionnelle, taalibe Borom Touba bi. Mi ngi noonu, kii mooy gone Médina bi. Mais nag Doudou dafa posé question bu am solo boo xamante ni mën naa ni moo nekkoon sama première question te mooy l'essentiel. Tontu nga ci te li nga ci tontu ñëpp dégg nañ ko. Damay jàll ci sama deuxième question, mooy lii da nga baaxoo di ko def biir Médina, ñëpp miinoon ko ci yow, gëjoon ko gis ci yow. Man dama bëgg à travers presse bi nga wax ak waa Médina, wax ak ñi lay suivre ak ñi la bëgg, nga wax leen programme boobu nu muy tëddee ak nan nga ko bëggee. Ñun xam nañ, ñun ñi dëkk Médina xam nañ ni yow concurrence taxul a jug, yëgoo sax ay concurrence. Peut-être nit ñi mën nañ ko xalaatee fu ne, ndax wax nga léegi lu am solo, tombé moo waral ay gaam. Mais bëgg naa nga leeral waa Médina ak ñi la bëgg di la suivre nan la programme bi di demee ak lan moo waral le 31 boobu noonu biir Rue 6 nga defee ko foo xamante ni foofu mën nañ ni mooy centre Médina. Loolu laa bëggoon nga leeral ko.
Merci Ismaïla Ndoye.
Waaw, xam nga ñun fukki penc ak ñaari nag ñoo ñu wër Ndakaaru, jël Jóob sangu maar, juddoo Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, miin Ndakaaru. Parce que tamit am na loo xam ni boo ko tàmmalee ay nit ba ñu miin ko ci yow. Concert Rue 6 dañ ko miin ci El Hadj Keita, parce que kii Iso wax na ko, dama ko tàmm. Léegi nag boobu ba léegi, avant ma Mame Cheikh, loolu laa ko doon wax boobu ba léegi, bëgg nañu soirée, ñu soirée. Ma ne ko Mame Cheikh, nañu attaqué concert bi ba pare doo woy soirée, parce que concert bi leneen la. Loolu sama diggante ko waa Medina la ak waa Ndakaaru, loo xam ne dama leen ko daan jox, di leen ko may. Moo tax ba ma amee date bi ñun, date bi, waaw, baal leen ma de, ba ma amee date bi ñu bari ndeysaan, def naa date bi bu yàgg ndeysaan, mais comme li ma koy waxee rek, tombé moo waral ay gaaf. Mais incha Allah liñ ci war a def ci matinal bi sax, gars yi ñu ngi naan incha Allah dañuy def don de sang, parce que ku xam El Hadj Keita xam ko ci social. Am naa ci ay partenaires yu bari, ku ci mel ni clinique Ya Salam, Mika Dafe, am na yeneen ak yeneen yoo xam ni incha Allah dinañ ko def avant concert bi. Avant concert bi yooyu yëpp dina ci am. Am na ñoo xam ne nag jox nañ ma ay vaccin tamit pour ñi nga xam ni piqûre wuñu woon, pour ñu piqûre leen. Kon journaliste yi, yéen maa ngi leen di woo ngeen piqûre ci jour boobu incha Allah. Merci beaucoup.
Nga xamante ni moom tamit marqué na empreinte am ci musique u Sénégal, l'homme du Kora, muy kan? Soriba. Dama bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Soriba, vous avez la parole.
Neymar ak Mbappé, xam ne loolu dio attaque bi, ah non, médecin ngi ñëw. Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu suma frère, suma sœur yi ma fi fekk yëpp, presse bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen wax ni avant tout dama kontaan ci wuy si bi ngeen ñu wuy si, bàyyi seeni yitte, ndax comme ni ma ko faral di waxee rek, lépp lu baax ci Sénégal, ci àdduna wërngal këpp, image Sénégal yéen la. Te wax dëgg Yàlla, am ak ñàkk ngeen yemale. Elmo, maa ngi lay nuyu bu baax, suma rakk ji, di nuyu El Hadj ak le manager Tafa, di nuyu sunu producteur Mame Cheikh, di nuyu waa Jiri Ngoone yëpp, di nuyu suma manager Paco ak Biram. Tey nag sunu teewaay fii, xam naa ni umpalewul ñu bari, parce que jëmm ji toog dañu bokk pàcc yu bari, muy mag moom ñoo bokk kenn ku ñu tuddee, Mu tudd Alaaji Soriba Keita, mu tudd Alaaji Soriba Kouyaté, ñu bokk benn deret, bokk lépp, di suma frère, suma xarit. Ñu bokk luñ mënta séddoo, ndax du def lu ma yëgul, du ma def lu mu yëgul. Rawatina concert bi nga xam ni bi ñu koy tënk, bokk naa ci ñi ko fekkee, ñi ko tracé, ba Yàlla def ci jàmm. Tey ñu war a dëgmal show bi nga xam ni moo war a am le 31 octobre. Et ñu ñëw bokkati lenn loo xam ni muy Jéeri Ngoone Production, di label boo xam ni wax dëgg fa Yàlla, bi mu ñëwee xel yépp a dal, ndax teguñu ci coow, teguñu ci yaafus, teguñu ci fictif, ci lépp lu ñu teg ci professionnalisme la, bëgg réew, bëgg musique sénégalaise bi avancé niveau national ak international. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax. Mu bëgg ngeen tàccul ma Jéeri Ngoone Production bu baax a baax ak équipe bi. Et yaakaar naa ni ku boole ay ténor ci label, fexe ñu am jàmm ak salaam, di demlante, di dikkalante, kooku kenn warul wax ni day boole artiste ak artiste pour ñuy juwatloo. Yaakaar naa ne ñun ci label bi ñooy njëkk a am jàmm, njëkk a bëggante, njëkk a yéenante, parce que loolu kilifa bu mel noonu buy dox loolu, kon kooku boolewul beneen artiste bu nekk ci biti ak artiste bu nekk ci labelam. Day tax ma dañuy wax sax naan ñu Soriba ay yéen laay produire, yéen laay liggéeyal, waaye bu ma sentiree beneen artiste bu nekk ci biti pour tëgg ko événement, dama koy def. Kon kooku ñëwul pour concurrence, mais pour musique bi jëm kanam moo ko tax a jóg, te ñu ngi koy ñaanal yal na yeggaleeg sagoom. Sama teewaay fii nag day feddali sama kóllëre ak El Hadj Keita et di wax ni lépp lu mu dugg maa ngi ci, dinaa ko épauler, dinaa ko jàppale, parce que image am mooy suma image, baatam mooy suma baat, taxawaayam mooy suma taxawaay. Kon nag maa ngi sàkku ci ñëpp, monde entier, ñu jàppale ko te xam ne ku bëgg musique la, ku rafet xol la, te it day daaneel ñëpp, musique ak comédie. Donc mi ngi noonu, dafa neex moom. Concert bi xaar leen ci ay surprise yu bari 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 bari, parce que nekkul comme concert yi daan passé, déedéet. Concert bu nekk dafa am lu muy àndal, te bii am na lu bari lu mu àndal, te ku liggéey la. Waaw, liggéey na loo xam ni am nañ yaakaar ne concert bii mooy ndaj ndëpp Ndakaaru Njaay. Waaw, maa ngi bëgg ñëpp di leen contacter, di leen wax ni nag pa maay invité d'honneur bi, dinaa ñëw ak leneen ak leneen ak leneen, te ñu bokk ko def man ak moom ak waa Jéeri Ngoone Production bi ak seen
Ci seen teewaay ci presse bi yëpp, incha Allah, di jox nag rendez-vous ñëpp Ndakaaru, Jal Diop, Sangomar, fukki penc ak ñaari. Di leen jox rendez-vous le 31 octobre fële ci rue 6, concert bu mag ak El Hadj Keita. Di ci woo suma papa yëpp, ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi, suma directeur, suma DG. Di ci woo suma DG Birane Ndour, tàccu leen Birane Ndour. Waaw, di ci woo Pathé Ndoye Ba, tàccu leen. Di ci woo Youssou Diall, di ci woo Youssou Diall, fukki borom fukki penc ak ñaari, Jal Diop Sangomar. Di ci woo képp kuy doomu Médina. Ba pare nag damay sargal doomu Médina yi nga xam ni ñooy sunuy professionnel. Kon ku ci mel ni Idrissa Gana Gueye, muy doomu Médina.
Ku ci mel ni Amath Diédhiou, ku ci mel ni Fallou Diagne, ku ci mel ni Pa Matar borom Rue 15, borom Médina, képp koo nga xam ne rek doomu Médina nga, Babacar Gaye borom Rue 9, di ki sargal ñëpp ñi nga xam ni waa Médina lañ te Médina lañu juddoo, Médina lañu yaroo. Concert bi dana metti, dana yàgg, ndax Jëri Ngoone, Papa Laay Talibé Cheikh, Papa Laay moom parrain la ak Karamoto, ñoom ñaar. Kontaan naa ci yéen ñëpp. Jërëjëf Maam Cheikh Mbaye, jërëjëf, jërëjëf Maam Cheikh Mbaye, jërëjëf. Waaw, kon kontaan naa ci yëpp. Presse bi nag, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Aw ma seen fay. Yéenay kirij, yéenay karaj. Déggoo leen ma de, yéenay kirij, yéenay karaj. Parfois nag ngeen karaj ca yàq, comme jigi ni mu ko waxee sànq rek. Waaw, man moom dama am tuuti, je suis un artiste complet, dama am tuuti neex-neex boo xam ne dama koy génnee comme ay pin fa. Merci.
Ok, jërë ngeen jëf.